Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp ngeen di topp saa su ne di fi taataane xibaar la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne nouveau nga si chaîne bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire, daal di wax sa xalaat. Ñu ñëw si mbirum Abdou Nguer ak ay révélation yu ama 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 am solo, comme ni ñu leen koy dégtalee, ànd si ak patriote yi. Mu Abdou Nguer mu mel ni nag tey la mat ci ay fan ba 4 jours sax su mu juumoo que ne nag mu ngi def lii di grève de la faim, moom Abdou Nguer bañ a lekk. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool si jamono bi. Dañuy ñëw nag ak ay jàngat ànd si ak patriote yi. Moom Abdou Nguer, lii ko arrivé, ana lan moo ko waral, ana ban taxawaay la ñi ko doon jay nekk si ginnaawam taxawee jamono bi? Dañ si ñëw ak ay analyse yu pertinente yoo xam ne nag des na si ànd ak patriote yi, ñu daal di koy def, ñu dégtal leen ko, après dinañ si def suñu contribution. Yaa ngi jëf mbokk yi.
Lii rek laa lay tontoo yaay Abdou Nguer daal, li mu wax Abdou Nguer ngi yéen nag jay ngeen ko, kab kabal ko, sañaxal ko. Gis nga état kenn mënta jàmmarloo moom di xeex, rawatina xeex bi ngay xeex ak moom amoo benn argument bu dëgër boo mën a jàmmarloo moom. Abdou Nguer jàngul, Abdou Nguer xamul lu loi wax, xamul lu loi waxul, yorub airport rek ñu koy dicté muy wax, ah, wala muy enregistré di wax, wala muy préparé di wax. Loolu du chronique, loolu du jànget. Gis nga boo bëggee doon ab journaliste naan maani nga ne da ngay dem nga jàngi ko, def formation. Politique bi nag Macky Sall moo ko yàqan ba da nga gis ñoo xam ne dañuy occupé yu loo xam ni seen yoon wuru ca woon a nekk. Li ñu war a def mooy toog dem liggéey, jàpp seenu njàmbur, donte am réew ñëpp a ko bokk. Bu élection jotee nga dem tànn ku la neex. Waaye nguuru Macky Sall ngay gis koo xam ni jàngul di doon ay maire, jàngul di dooni député. Loolu lépp Macky Sall ko fi indi. Mais lu ci ne Sénégal dafa l'homme qu'il faut à la place qu'il faut rek. Da nga ni Abdou Nguer mii bu demee bay nan ñu naan mooy meilleur chroniqueur, ay Sénégal yàqu na waaye. Man li ma métti rek mooy yéen ñi ko nekkan ci ginnaawam di ko jey, ah, lor ngeen ko, lorum njabootam, lor yaayam, lor jabaram, yor doomam. Ndax xam naa ni sax dina am ñenn ci yéen ñuy jàppale yaayam ci côté dundu, waaye la fa ko Abdou Nguer féete woon mun leen ko faa féete. Amul kenn koo xam ne ci yéen ñii yéen a ngi jàppal tànk Abdou Nguer. Ku ban ko jàppee dugal ko ci kaso beeg léegi, ku mos a fanaan kër Abdou Nguer. Loolu Abdou Nguer képp ko mënaloon boppam, jóge fii dem seen kër fanaan fa, xëy ndékkeendoog yaayam, reerandoog moom, añandoog moom, xolam sedd. Loolu kenn mënu ko remplacer Abdou Nguer. Loolu nag yéen a ko xañ yaayam, yéen ñi nekkan ci ginnaawam di ko pousser naan man nga ko, sañ nga ko, wax ko, yor nga loo xam ne soo ko génnee. Abdou Nguer taxaw naan bis bu ma jàppee état bi taxaw, procureur la, procureur Ndoye laa bëgg a jàkkaar lool. Mi ngi noonu. Man de maa ngi koy ñaanal fee mu ne mu génn fa, te bu fa génnee na changé, xam ne ñii mu ne fii di waxal ak di kaasal ak di xulool jëru ko. Ndax Abdou Nguer nguur gi daa tuuti ci yëngal ko. Man léeg-léeg ma dégg ñu naan kii mi ngi trembler pouvoir bi. Barke alquranu karim, fii may waxe ngeen nii ba fi mu ne nii ñu toll nii, nit ku yeewoo Sénégal ku mën a tiital nguur gi amu fi. Xam nga gis nga dafa am benn campagne boo xam ne Cheikh Tidiane Dièye ak Jean Michel ñi ngi koy def. Moo tax bu élection jotaatan léegi ngeen xam ne Pastef du yéen du ngeen ñoom. Gis nga yii nag doo gis télé yi wax ci journal yi bind ci, te ñii ci dëkk bi leen dëkk. Maanaam gis nga opposition bi bëgguñu Sénégal. Président Diomaye bi mujjee def sortie nee na bi ñuy dem élection législative dañ ni woon nan defar bulletin bu ndaw bi, mooy bulletin bi nga xam ne photo nit ki da koy fees. Bulletin bu mag bi ñu économie ñu bañ koo def économiser 7 milliards de nos francs CFA. Gars yi lànk, opposition bi ni duñ ko def, ndax bu ñu defee bulletin bu ndaw bi Sonko photo mooy gën a fees, kenn noo woteel ñun. Mais loolu yéen ngeen taxaw fii ni ba ngeen réew mi. Loolu maa ngi ciy invité ku dul sénégalais d'ici et de la diaspora, nan dem jëliwaat vidéo bi fa ko Diomaye Faye doon waxee. Am na keneen ku ko njëkk na wax, ñu tegaat ko ci pénc mi, xamal ni ñii taxaw naan dañuy opposé wu, kenn bëggu ci Sénégal. Te vidéo boobu dinaa ko indiwaat fii ngeen gis ko bu soobee Yàlla. Politique gu Sénégal moom nii moo ko gis ni mu bindoo, Billaahi dina miti ci ñu bari, parce que APR ni mu yàq réew mi, sénégalais buy dox ci Sénégal wala nga ne bitim réew xam nga ko. Xoolal milliards yi ngay dégg ci kenn nit, xoolal suuf si ngay dégg ci kenn nit, xoolal oto yi ngay dégg ci kenn nit, xoolal kër yi ngay dégg ci kenn nit. Mu wér na waaye am na loo xam ne sëñ bi liggéey mayewu ko. Am na loo xam ne sëñ bi lu la waaye mën a wax mooy ab liggéey mayewu ko, surtout Afrique gii ñu nekk. Nit gënte jàmbaar nit ñaari yoon ba muy am loo xam ne yow sawaay mën ngaa dund ba deete doo ko am. Wërsëg nag suñu boroom ma ko yor, mais alal joo xam ne dondoo ko sa baay, dondoo ko sa yaay, liggéeyoo ko, foo ko jëlee loolu ak sàcc. Nan ñuy teg baaraam ci mbir mi duut ko mu leer ba bu ëllëgee kenn du ko fi def. Lu ñëpp bokk ñëpp jot ci. Mais Sénégal bu fekkee maanaam njiit yu baax yor nañ ko teg ko ci yoon, Sénégal am na pétrole, Sénégal am na gaz, Sénégal am na or, Sénégal am na phosphate, Sénégal am na zircon. Yooyu yëpp ñu fexe ba muy duggaat ci biir Sénégal. Billaahi ku liggéeyul weeru dee di nga dem ñu fay la. Lii kay man maa leen ko wax. Mais ñi fi njëkk jiitu ci réew mi ñoo yàq réew mi, ñooy am, ñooy ne ci jàmm, ñooy gundaandaat, ñooy def lu leen neex. Léegi ay nit ñëw bëgg fii jëlee loolu, ay ñoo xam ni sa waay tekkiwun dara tey, tekkiwun dara ëllëg, duñ politicien dara, buñ sañoon réew mi tàkk. Ne fii naan dañuy opposé wu, dañuy képp koo xam ne yaa ngi opposé wu ci Sénégal, ñuy gëstu sa ginnaaw di fa gis ku bokk APR, na leer doo am dara. Man maa leen ko wax. Bari na nag kuy xas Pastef, fekk na dallu Pastef la gën. Waaw, yow sa ñàkk ànd ak Pastef réussir Pastef la. Da ngaa war a questionner sa bopp, est-ce que ma ànd na ñoom di réussir? Waaw, dama ni leen ndéem seen bàyyi Macky Sall la fi nekkan yor lépp di buur di bummi, mënul ci gaa yi dara ba gaa yi jël réew mi ci loxoom. Waxantuma la yéen ñii ngeen xam ne ay simple citoyen ngeen. Loolu maa ko wax. Naa ne nguuru Jomaay ak Sonko gii neexagul ci seen waa kër, ci waa kër Jomaay ak Sonko muy Pastef. Yow wut nguur sonn, jot nguur sonn. Gis nga nguur la Trump wax rek laa gëm. Nee na administration Biden ñëpp lay raxas. Waaw, indi administration Trump. Loolu mooy dëgg. Gis nga man bu ma yoroon réew mi, ñi ma àndal te ba jot ci réew mi, ndax tolloon na foo xam ne taxawaay bi nga am ñi la dar képp ñoo la ci dimbali ba nga jot ci. Ñooñu laay àndal, ci lay jëli ay procureur, ci lay jëli juge, ci lay jëli ministre, ci lay jëli lépp. Waaw, teg leen. Ñooña duñ tourné waat di la toroxal. Ña nga àndal di xeex pour jot réew mi mënu ñoo àndaat di la toroxal. Loolu mooy dëgg. Sénégal faw nga sadik pour nga mën koo teg ci yoon. Waa Penda Ba bi mu fi saagaa wolof yi noonu def, dañ koo daggal billet mu dem bitim réew. Loolu da ngeen koo fàtte fii. Xeetu lëm nga saaga leen Penda Ba. Yooyu asi soxlaa. Mais est-ce que mujj na fenn? Nañu bàyyi jàmbur bii, surtout ma saaga yoo xam ne dem na 8 mois, dem na 7 mois, ñu indiwaat ko ci pénc mi. Koo indi ñu ni Moussa Diop. Lu mu ko indee poste la bëggan, amu ko. En googu mu jël ko bëgg koo exploité fii. Bu doon may Azra Fall du ma daw, du ma dem, damay dem jébal sama bopp yoon ba xam lu may def. Man de Waly Diouf Bodiang mii laa gëm de. Waly Diouf Bodiang mii moom laa gëm de. Kii de vraiment vraiment maa ngi moom ñoo bokki idée, ñoo bokki xalaat, te aussi ñoo bokk gis-gis. Boroom xel rafet yëpp daal ñoo ànd ay xalaat. Gis nga, waxaan naa ko fii démb, dinaa ko waxaat tey. Sama audio bii nag ngeen partagel ma ko. Gis nga Donald Trump bi mu gañee élection yi, administration Biden da leen faa jële ñoom ñëpp, bàyyiwu fa kenn. Loolu mooy dëgg. Ñi nga àndal doon opposé wu, ñoom ngay àndal gouverné wu, parce que yéen a xoolan ba seeni xel ak seeni xalaat mën a ànd, ngeen jël réew mi, ànd leen ngeen gouverné. Mais bëgg a jël koo xam ni xamul li nga daj, xamul noo def, xamul noo fexe, seetaan moom neutre la taxawoon, nga jël ko ni ko nan gouverner réew mi. Moom lu la arrangé da koy def, lu la arrangé wul da koy def. Man nag damaa gëm ni pouvoir moom ku ko yor yaa war a yor privilège yi, yaa war a yor faveur yi. Loolu mooy dëgg. Man Waly Diouf Bodiang mi d'accord na ma ak moom ci discours yi nga xam ne mi ngi koy tenir fan yii totalement. Man d'accord na ma ak moom.